Ahlu sunna, ahlu sunna dafa bëri kuréel yu nekk Sénégal tudde seen bopp ahlu sunna. Am na ci ñu maanu nag. Man fa laa bokkoon, di génne xuruge, di fanaan ci jàkka yi, di def daxwa fi sabilillahi, doon ko ànd ak ay nit ñu baax, nit ñu tedd, nit ñu maanu, ay oustaz Demba Diop, ay Diko, ay ñoom Moussa Mbuub, Ousin Mbay, Ibrahima Sakho Point E, gaa yu ragal Yàlla, gaa yu teey, gaa yu sell. Mais nag Yàlla mooy faxaala lima yurit, te Yàlla moo bind te yemalewul. Waaw, jaamu Yàlla ay niveau la, comme ni yonent yi nekk niveau. Man ci wër loolu ci la ma Yàlla wane Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Billahi lazi barke laa ilaha illallah. Jàpp sama loxo, sama buur bu tedd bi ni ma kaay ma wan la fi ma denc sama lépp. Du ma ko taayee wax, du ma ko noppee wax, parce que lu may layoo ak sama borom la, wallahi alazim. Di sët ci Cheikh Bou Kounta, sama maam yu tedd yooyu di ay wali yu piir. Kon nañu def ndànk ci lan mooy sunna ak ñen ñoo tudde seen bopp ahlu sunna. Tudde sa bopp ahlu sunna, tudde sa bopp ibaadu te doo ko, kooku yaa ko jox sa bopp rek. Mais bépp jullit bu ragal Yàlla, bu gëm Yàlla, di topp Yàlla, ibaadu rahmaan nga, ahlu sunna nga, ndax topp yonent bi mooy sunna, topp Yàlla mooy farata. Kon nañ def ndànk. Seydina Limaamu mii mooy imaamul mahdiyul muntazar, mooy Mamadu rasulullahi, mooy borom mujiza yi, moo puus géej, mooy jàngul bindul, kenn gisu koo ki téere. Dafa xëy en 1883 ni man maay imaamul mahdi bi leen Yàlla doon wax, te billahi dëgg la. Kon def leen ndànk. Bàyyi laay da nga ci yàqoo rek. Bàyyi laay ku fi woote ci Sénégal moo la mag, ñi fi woote ñëpp moo leen mag, te kenn jëlu ci xalimaam capp songu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, parce que bu fi newul woon Yàlla du amal dara ci àdduna. Mooy Mamadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ leen jàpp li ñu bàyyi laay jox rek, baatu laa ilaha illallah, di wax lu baax, di def lu baax. Ñun de on est heureux ak Seydina Limaamu. Limaamu nous a sauvé la vie, wallahi alazim. Alhamdulilah, laa en dañoo kontaan de. Laa en yi mënu leen yëngal, da ngay leen di firi li aaya, wax leen arxuraan bi ba mu jeex, ñun la bàyyi laay mooy rasulullahi, fa la waaraate yam.